Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Sips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jërëjëf Awa, te nag ni ngi fi nga xam ne moom mooy Médina. Nu ki ñu recevoir nag moom mooy Tafa Kandji, nekk bras droit ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. Daañu waxtaane nag li nga xam ne mooy actualité si làmb ji ak aussi surtout nag li nga xam ne moom mooy état de santé Boy Niang. Tafa, maa ngi lay nuyu.
Waa jërëjëf Ndeye Coumba, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax a baax a baax, di nuyu sa caméra woman bi, ah Awa Fall, maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah, di nuyu fidèle internaute wala auditeur ak auditrice wala téléspectateur ak téléspectatrice yu Lutte TV. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sama wayjur bu góor fi mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jóge ak bépp way dawlu. Di ñaanal sama yaay aussi, Yàlla na fekkee suñu njariñ ak bépp yaay. Di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa Bachir, xalifatul am lil tarixatul muridina, Yàlla na Yàlla guddalu fanam, yokk ko wér ak bépp xalifa ak bépp këru diine. Di nuyu aussi waa église bi, suñu mbokk chrétiens yi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan à travers Lutte TV.
Tafa, ku ne Tafa Kandji ne Boy Niang, ana Boy Niang?
Boy Niang waaw, moo ngi fi, moo ngi fi, moo ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
État de santé am fan la toll?
Waaw, alhamdulilah, mi ngi am amélioration, mi ngi ci traitement yi, donc mi ngi sant Yàlla quoi, mi ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Am nañu yaakaar mu bëre ren wala déwén moo gën a wóor?
Waaw, loolu lañ bëgg de, ren de la ñu bëgg, wax dëgg Yàlla am ren la ñu bëgg a bëre, parce que su fekkente ne woon ne sax li ñu bëgg antu na, kon combat boobu dañ naan làmb ji fi amoon. Mais xam nga des fois moom doomu aadama li ngay bëgg ak li Yàlla suñu borom di dogal du doon benn quoi, mais vraiment bëgg nañ mu bëree ren.
Est-ce que Boy Niang bi mu jël avance bi xamoon na carrément que moom il était bien portant, maanaam wér na pour mun a bëre combat bi, aussi wér na aussi pour mun a li nga xam ne moom mooy respecter contrat bi?
Waaw, bien sûr, bi ñuy jël avance su Omar Kane Reug Reug, ma koy nuyu au passage, di nuyu SFM yëpp, xamoon na, bëggoon na quoi, bëggoon na bëre ci date bi nga xamante ni moom la ñu wax ak promoteur bi, même su fekkente ne sax blessure bi avant muy jël avance su Reug Reug la woon, parce que blessure bi ay 3 semaines avant combat am ak Modou Lo la woon, comprendre nga. Mais après bi mu paree, après ñu jël initiative ñun staff bi ne na dem faji ko. Bon, parce que dañu yaakaaroon ne c'était pas quelque chose de très grave, mais après de fur et à mesure muy dox ak moom, dañuy gis ne daf koy xaw a sonal des fois. Léegi nag on a jugé nécessaire mu dem faju ji. Mais bi ñuy jël avance bi, amoon nañ yaakaar ci ne diggante bi nga xamante ni moom la ñu programmé combat bi ak diggante bi mu war a dem fajoo, def ay rééducation mag yëpp, ay entraînement am, loolu dina ci xaj. Mais malheureusement nag ça n'a pas été le cas.
Ñu wax ni que lu ko dal neexul la faj, maanaam nerf sciatique.
Non, du ma dugg nag ci côté boobu, li ko dal neex na faj, neexul faj, parce que xam nga aussi secret médical dafa am, te am na loo xamante ni lu ñuy wax nit ñi la, am na loo xamante ni nit ki lañ koy wax li ko dal moom ak yooyu, loolu moom suñu mbiru bopp la quoi. Vraiment loolu mënu ma ko dévoiler.
Li ñuy wax ne tamit bu mu demee France, maanaam bi nga jëlee avance li nga xam mooy Reug Reug, nee ñu dafa demoon entraîner, mais nee ñu comme information dafa demoon pour faju. Donc pourquoi ñu ne mu xawoon nax nit ñi ne may dem entraînement te alors que dafa dem pour faj li nga xam ne moom mooy métit bi ko daal?
Non, pourquoi nga bëgg ko tuddee nax? Mën na bañ a nekk nax sax te du nax. Dem na faju ji, mais ba tey tamit France entraîné na fa avant muy ñëw fii. Parce que boo gisee keroog Boy Niang bi mu jógee France wàcc aéroport, soo ko gisee, ah mais nag doo xalaat ne kii ku tëddoon la dem di faju ji. Faju na fa, entraîné na fa. Bi mu ñëwee fii après ci la doon mottali entraînement yi aussi, mais du nax.
Ok, lan moo war a yee li nga xam ne moom mooy blessure bi ba combat war a des presque ay 2 semaines, ñu ne combat bi reporté nañ ko ndax blessure encore?
Waaw, loolu c'est que xam nga athlète moom, surtout ñi nga xamante ni ay mbër lañ, xam nga ñoom seen quotidien loolu ak blessure ñoo ànd. Bon, bi mu ñëwee am na ci ay mbër yoo xamante ni ci biir écurie am amoon nañ combat, pourtant ñooñu Boy Niang ànd na ak ñoom ci seen préparation. Mais malheureusement nag, comme ni ma la ko waxee rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, dem nañ ba làmb ji desatul woon lu bëri, mais après ci biir entraînement nag, après il a senti que ne affaire bi réveillé waat na.
Mais ñu bëri nee ñu aussi bi ngeen dem Côte d'Ivoire xamoon ngeen ni doo leen bëri, mais na ngeen camoufler demaale encore Côte d'Ivoire, gëmloo nit ñi que di ngeen bëri, mais ñu bëri rumeur bi commencé woon na daw ñu ne Boy Niang mi dafa blessé.
Waaw, c'est que xam nga Sénégal nag dëkk rumeur la. Ba pare ci réewu démocratie lañ nekk boo xamante ni kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu wax li nga xalaat. Mais li ci ëpp importance rek mooy yow mi nga xamante ni yaay le principal concerné, yow li ngay wax nga yow maanaam nga wax ak sa ultime conviction quoi, parce que nit ñëpp mënoo leen convaincre. Am na loo xamante ni saa bu demee ba jóg, Ndey Kumba ni mu koy apprécier, kii ni mu koy apprécier, Awa ni mu koy apprécier, du bokk quoi, du bokk. Kenn ku ci nekk ak sa appréciation, mais li ciy ëpp solo rek mooy yow xamal li nga xam rek. Te ñun wala Boy Niang en personne moom mi ngi woon moom ci maanaam moom mi ngi woon moom ci logique gu bëre le 1er janvier. Loolu moom mooy li wóor. Léegi nag nit ñi li ñuy wax de gauche à droite, après kenn ku ci nekk nag li ngay wax après yow la concerné ko.
Dem na France faju ji, ñëwaat def jàppale ñi nga xam ne moom mooy mbërëm yu nekk ci écurie yi. Lan moo war a mën a yee blessure boo xam ni dem na def traitement, entraîné na si, dem ci Côte d'Ivoire, desul lu dul bëre, ñu ne blessure bi dafa yeewuwaat? Nee ñu sax entraîné bu mu gisee Reug Reug yi bi si nekk champion du monde, looloo tax mu pousse combat bi.
Loolu tamit ba tey du ma dugg ci domaine boobu, ay lan moo ko yee yooyu. En tout cas daal jàppal ne daal ci entraînement la blessure bi yeewuwaat, ci la yeewuwaat. Après nag je vais pas entrer dans les détails pour leeral non ba mu defee lii, bañ ko defee lii, non.
Loolu avant muy dem Côte d'Ivoire wala après muy dem Côte, bu mu yibbisee Côte d'Ivoire?
Pourquoi nga bëgg a def amalgame wala nga bëgg a taxaw ci foofu?
Damay laaj rek.
Ah.
Damay laaj rek.
Non, loolu bi mu ñibbisee la. Loolu bi mu ñibbisee la, parce que xam nga bu ko daloon avant muy dem Côte d'Ivoire kay, kon xam nga ne déplacement bi ak jour yi ñu fa def, perte suñu temps dem toog fa, loolu kay kon du ko jar. Barke alxuraanu karim, maa ngi lay wax benn affaire, billaahi. Léeg-léegi damay dégg nit ñi di wax ñu ne non dafa kii Reug Reug, mais attends, Reug Reug c'est un très grand champion. Man j'ai beaucoup de respect pour lui, di ko nuyuwaat bu baax, di ko ziar. Mais làmb, dama la bëgg a xamal benn affaire, Ndey Kumba, mooy làmb pour man amul ku ragal kuy takk ngemb. En plus yow su fekkente ne bi nga duggee ci làmb ak léegi yàgg na yàggul, faraloo Boy Niang, faraloo Reug Reug, mais yow Ndey Kumba nga tëdd salal rek ñu laaj la ndax Boy Niang dafa ragal Reug Reug, non nga xalaat non di nga ne loolu warul mën a nekk. Su fekkente ne mbër da ngaa bëre ak kum ñum bëree lagul, su fekkente ne mbër da ngaa daan ñu mu daanagul, su fekkente ne mbër da ngaa daan ku ko daan, su fekkente ne mbër mi da ngaa jàpp ne dàqulaa bëre, su fekkente ne mbër mi da ngaa jàpp ne ëppale wala ay mbokk, dàqulaa xeex ba pare, combat Boy Niang ak Reug Reug, Boy Niang moo ko jëlal boppam, du papaam, du Tafa Kanji, du kenn. Moom moo bëgg a bëre ak Reug Reug, ne damay bëre ak Reug Reug, donc ana ragal foofu?
Est-ce nekkul lu moom moo fa sësoon si ay adversaire moom Boy Niang?
Ban moo fa sosoon? Bu ko neexoon toog xaar.
Pourquoi ngeen jël Reug Reug moom?
Moom moo jël Reug Reug, déggoo.
Te waxu leen la moo tax mu jël ko.
Kan?
Boy Niang, waxu leen la moo tax mu jël Reug Reug.
Non, nee na dafa bëgg a bëre ak Reug Reug, dafa bëgg a bëre ak Reug Reug.
Mais nit xam nga dem des fois di nga dugg si benn affaire, dem ba si biir bu def marche en arrière, fekk bay woy na muus. Est-ce que tamit looloo dal Boy Niang?
Non, Boy Niang du yooyu, Boy Niang du yooyu. Boy Niang yàgg nañ, Boy Niang léegi mu yàgg. Boy Niang xam nga mën naa wax sax su ma bañee jub, mën naa la wax ne dama bokk ci ñi ko yar. Man sama ultime conviction tey su ma demoon ba ci xam nga Boy Niang mën na leen nax yéen, mais man mënuma nax, parce que Boy Niang ànd nañu ci combat bu nekk. Man su ma demoon sama axulaay taalaa ba sentir ne Boy Niang dafa am trac ci Reug Reug, man dootuma wax ci combat Boy Niang Reug Reug. Te même bu ñu demee ba war koo bëre sax, boo ma xoolee bay boo nga zoom ma ci tribune ya, mais doo ma gis ci suuf.
Waaw, mën nga wax loolu rek di rafetal, mais xam nga ni tam nit ki tamit doo nekk di xawi suturaam noonu, même su fekkee ni sax gis nga ko sax, mais na ngay camoufler.
Sama bàmmee la ma gënal Boy Niang, te lii may wax nii dinaa ko waxaat. Dama ne su ma leeroon ne dafa am trac ci Reug Reug buy bëreek moom, doo ma gis laa wax, te dootuma wax ci combat.
Nu jeexal nag chapitre ki nga xam ne moom mooy Boy Niang, moom kañ la fas yéene bëre? Maanaam yow bi nga ko gisee, bi ngay nekk ak Boy Niang, ndax yaa ngi nekk ak Boy Niang boobu ba léegi, yow kañ nga am yaakaar ni Boy Niang mii war na mën a yeewi gi nga xam ne moom mooy askan wi?
Ah, bu ko Yàlla dogalee rek, bu ko Yàlla dogalee rek. En tout cas daal moo ngi ci logique gu, moo ngi ci ay traitement. Donc nag dañuy xool rek xa làmb foola, mais ku daanu rus, te la santé avant tout. Boy Niang moom am na loo xamante ni su ko bëggoon sax, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam duñ ko nangu.
Ah, mooy lan tamit?
Mooy bëre te wéroo.
Ah, mais mun na santi si yaramam loo xam ne mën na wax ne wér na.
Waaw, moom laa la wax, d'accord, bu sentiree ci yaramam loo xamante ni moom xam na ne wér na, su boobaa ñu gunge ko incha allah.
Ñu ngi si mois de janvier, léegi dugg si février, yaakaar nga ne après koor gi Boy Niang mën nañu programmer dina dugg certificat de guérison?
Waaw, incha allahu rabbi, loolu lañ bëgg kay, na ko Sénégalais yi ñaanal rek.
Après koor gi.
Waaw, moom lañ bëgg incha allah, balaa koor gi sax mën naa am. Nañ ko ñaanal rek, nañ ko ñaanal rek incha allahu rabbi. Boy Niang moom dawul xare.
Dafa delluwaat France wala fi lay continuer suivre traitement?
Loolu tamit staff bi ñoo koy déterminer rek. Xam nga Tapha Kandji du staff bi. Dama cee
Waaye nag ku ne Boy Niang ne Tapha Kandji tamit.
Dama cee gën a sob nii rek, xaw cee gën a bëri wax, gars yi dima gis au devant de la scène, mais dafa am benn staff bu nekk ci ginnaaw boo xamante ni ñooñu ñooy les décideurs, ñooñu ñooy décider ndax Boy Niang day toog wala day dem.
Tey jii soo leen demee, si toutefois loolu lañ koy ñaanal Yàlla mu wér, mu bëri après li nga xam ne moom mooy weeru koor gi, si toutefois wérul, da ngeen di waxante promoteur bi te mu libéré Reug Reug mu dem jëli beneen avance, yéen ngeen toog faju ba wér.
Non, xam nga ñun nag du ñun ñooy libéré Reug Reug. Xam nga Reug Reug ak Boy Niang dafa am lu leen tënk, muy ay texte ak ay règlement. Texte yooyu mooy libéré bu ñu demee ba tollu ca, te Yàlla buñ ca àgg, moom mooy libéré Reug Reug, waaye du ñun moom, ñun kay moom.
Soo déggee mooy libéré, yéen ngeen dugg certificat de guérison, tant que dugg leen certificat de guérison, CNG mënu jël ndogal ne Reug Reug demal nga jël avance, mais jàppal ni yor nga avance ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. Moo tax ma ne app bi su jotee, maanaam si saison balaa muy jeex fii ak ay 6 weer, xanaa war ngeen mën a wax Reug Reug dañu bëri ak yow ren wala déwén.
Ñun daal ndey kuma soo bëggee dégg-dëgg, ñun daal ñoo ngi suñu ruq daal di waajal incha allahu rabbi, bàyyi lépp nag suñu borom.
Mais waajal day am app tamit nag.
Ah, Yàlla suñu borom, ñun dañoo xamuñ suñu bopp dara di, parce que ñun dara, ñun ku ñu waxoon nañu duñ bëreeg Reug Reug le premier janvier duñ ko gëm. Mais nag ñun on n'est pas les décideurs. Yàlla suñu borom moo yor le dernier mot. Moom daal la ñuy tàllal suñu loxo rek, mu may ñu wér incha allah, balaa ñuy dugg ci délai bi nga xamante ni moom la yoon may, balaa ñu cee egg incha allah ñu dugal certificat de guérison. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, loolu daal la ñu bëgg incha allahu rabbi.
Ki nga xam ne mooy Makan moom mi ngi leen di woo di xool seen évolution santé wala?
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax au passage, Makan Mbeng ak structure Gaston Production bi yëpp. Mu nekk un frère, nekk nit ku baax macha allah, nit koo xamante ni en dehors de lamb sax dañuy déggante vraiment ci yeneen quoi. Waaw, moom à chaque fois moom mi ngi enquérir, moom mi ngi s'enquérir moom ci situation Boy Niang. Moom ku baax la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te Yàlla na Yàlla dolli ay yërmande aussi suñu papa ja Père Gaston.
Nu jeexal na si question Boy Niang bi, mooy dernière question si Boy Niang bi. Ah, man dégg nu ne aussi digg ginnaaw bi moom moo am problème, est-ce que loolu tamit neex na faj si koo xam ni day def action yu bëre, nekk tamit mbër?
Boy Niang daal du ma ne la weewee metti, du ma ne la nopp bee metti, bu soobee Yàlla. Xam naa bàyyi boo nga tëb foofu incha allah. Secret médical jàng nga yow tamit, bàyyil kàmb yi nga may gasal. Secret médical jàmbur kenn du ko dévoiler ci public. Maam Goumba, génnal ci yi nga nekk. Lii moo tax sawaruma sa interview daal.
D'accord, nu génn foofu kon amul problème. Ah, moom te du ko ñaanal wér gu yaram ak mu dellusiwaat li nga xam ne moom mooy làmb ji, parce que si làmb ji si la bokk. Nu ñëw na si li nga xam ne moom moo lëmbee semaine bii nu génn, muy combat Boy Niang kii Gris Bordeaux ak Zarko. Coow li si am yëpp, Gris war na bàyyi, Gris warul bàyyi, Zarko war na ko mën a daan, Gris dafa war a dem defaraat yaram bi. Polémique bi nga si dégg yëpp après combat bi en tant que amateur ah.
Waaw, di féliciter Zarko rek, di encourager Gris. C'est xam nga man nag damaa amul habitude, comme exemple tey benn sportif wala benn mbër bu nekk di bëre, Te comme bi muy bëree ak léegi, xam nga, musuma la apporter dara ba pare yëguma bi nga ciy dugg di la wax bàyyil, mais dañuy def constat daal, dañuy def constat. Ñu ci bari boog, la majeure partie, gis nañ ne Gris bi ñu xamoon il y a de cela 10 ans ak Gris bi ñu xam léegi du benn, et c'est tout à fait normal quoi, parce que contre performance yi macha Allah xaw na bëri. Làmb aussi noonu la, booy bëre da ngay daan di daanu, mais xam nga Gris fi mu ne nii, lu ma ko xam-xam rek mu gën maa xam boppam. Donc moom ci ultime conviction, moom bu tëddee nelaw waxtaan ak ngegenaayam, moom dina juger nécessaire, dina xam ndax war naa bàyyi wala warta bàyyi. Waaye na bàyyi benn xel, fi mu ne nii dugg na ci cercle bi nga xamante ni moom Maodo ñoo bokk ay adversaire. Loolu aussi na ko bàyyi waale xel quoi. Mais quant à na bàyyi du bàyyi, loolu moom moo yor cëggal gu yom.
Tey Zarko moom, tey soo ko doon wax tey, loo koy wax? Parce que dugg na si VIP daan ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux, mais nee nañu mi ngi dox combat ak Eumeu Sène, mais dafa am benn hic bu si nekk, maanaam dafa war a bëri ak Bébé Diène, kon maanaam day delluwaat ak espoir yi. Est-ce que tey jii li ñuy tàmm di wax, est-ce que mbër war na jël ñaari avance, ndax ñaari avance yi ñu jël moom moo ko jëral lii yëpp?
Waaw, Zarko c'est un très grand champion, ñu ngi koy féliciter parce que retour gagnant la def. Bi muy dem Espagne làmbam neexul woon, mais bi mu ñibbisee ak léegi macha Allah am na ci benn lancé bu mu nekk, am benn ngëm-ngëm bi aussi, mu nekk un athlète boo xam ne saa bu ñëwee bu sumee ko da ngay xam ne tëddul woon di nelaw. Xam nga ba tey mooy li ma lay wax rek, problème mu ñaari avance, ñetti avance, problème mu benn avance, kenn ku ci nekk loolu sa kii lay nekk rek, sa appréciation lay nekk. Mais gis naa ne daal léeg-léegi li muy xaw a yàq mooy ëpp li muy defar. Mais xam nga comme mbër mi jege woo ko aussi te mënoo koo digal mu def, ah kenn ku ci nekk xëy na yaa xam nooy tojee sa bopp dina. Mais man moom vraiment bokkul ci lu ma gënal quoi, man ci mbër bu ma yor ay ñaari avance ñett, parce que ak ni làmb demee nii li muy chamboulé moo ëpp quoi.
Sa mbër nag moom jëlagu ñaari avance de moom Boy Niang.
Non, Boy Niang moom nekkagul ci logique boobu, non Boy.
Am na leneen lu mu tal quoi, santé bi.
Non, même pas sax bu dul ay santé ak yooyu, ñun mësuñ nekk ci logique ay ñaari avance ak ñetti avance.
Ni ñëw nag li nga xam ne moom mooy combat le 16 bi mu nekk poulain ki nga xam ne moom mooy Boy Niang, Ama Baldé ak ki nga xam ne moom mooy ak Franc. Tey noo soo gisee seen ñaari mbër yi, seen ñaari face à face, coow yi si am, ah violence bi si am, yow en tant que amateur, ça te fait quoi?
Waaw, violence nag moom, xam nga violence moom du nekk loo xamante ni lu ñuy accepter lay nekk, parce que sport dama bokk ci ñuy gëm ne dafa war di boole mais warul di taaxale. Te sportif moom xel mu sell la ak yaram bu sell, esprit sain dans un corps sain moom mooy jur sportif. Mais nag des fois day am yoo xamante ni doo ko foog quoi, maanaam yooyu des fois day am ci métier. Des fois comme sa micro bi ni nga koy yoree, jékki-jékki mën na la jékki-jékki rëcc la, yooyu ay accident rek. Mais aussi ñoom, waaw voilà, mais ñoom aussi ñu leen di ñaax, parce que bu dee Ama di Franc, ñoom ñëpp ay champion lañu, ay porteurs de voix lañ, ba pare dafa am mbër yu topp seen ginnaaw yoo xamante ni dañuy copier ci ñoom quoi. Te làmb mën nañ ko neexal, mën nañ ko jaay, comprendre, mais sans autant que ñu verser dans la violence quoi. Loolu moom erreur la woon rek, xam naa ne.
Yow ànd nga si ni ñuy doxalee déjà, da fekk nu dégg gunu ba léegi ñoom nu wax wax boo xam ne tey jii war na mën a li nga xam ni rassurer nit ñi pour ñu ñëw si li nga xam moom mooy làmb ji, seen comportement en tant que comme tu dis porteur de voix.
Non, làmb ji moom soo bëggee dégg dëgg, gars yi dañuy ñëw incha Allah. Franc ak Ama sax defuñu dara di daanaka, xanaa bu dul keroog kii bu ndaw bi rek, mais Ama Baldé Modou Lô moo ëppoon tension foofu te après jàll na. Làmb moom day ko ma xamal la ci leen, làmb ju fi mën di am tamit lundi gars yi dañ ciy naan ataaya, day jàll ci jàmm incha Allah. Mais di leen gën a rek sensibiliser quoi, di leen xamal comme ni ma ko waxee woon rek, te ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ban analyse nga def si combat bi?
Làmb ji dama cee far de, mënuma cee analyser.
Xam naa ne Ama Baldé nga faral.
Yàlla dëgg la bëgg, xulu àq rek wala kaana mu dal, mënuma cee analyser, damaa far. Malgré nag Franc sama waay la, par sama waay la, vraiment ku baax la, mais maa ngi ciy ñaanal Ama Baldé ndam, Yàlla may ko ci ndam lu sedd guy incha Allah.
Kon Ama Baldé nga faral.
Non, bien sûr, dégg nga mën na la damaa far, loolu kay Lutte TV kay day war àdduna ci laa ko waxee. Te làmb ji waa Pikine dañ ko soxla aussi, parce que waa Parcelles 2 ans yi tamit dañuy bëgg a commencer nenn quoi.
Parce que dañ leen yàpp moom, dégg naa ne Modou Lo moom mooy maire Pikine de.
Waaw léegi waaw, loolu d'accord nañ, waaw moo.
Nangu ne Modou mooy maire Pikine.
Waaw d'accord naa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mais ren ni année bi débuté neex na, parce que Pokola ñëw na, am na lu mu def. Waaw, te Pokola Ama nijaayam, donc Ama aussi.
Boo fàtte Franc tamit, kee nga xam ne mooy magam nag Modou.
D'accord naa, Franc c'est un très grand champion, espoir la. Maa ngi koy nuyu, xam nga man damaa am ay soppe Parcelle, waaye nag lu gën a jege gën a yaay. Franc ndaanaan la macha Allah, mais maa ngi koy ñaanal daal moom Yàlla na suñu borom def Ama Baldé daan ko ci combat bi.
Léegi nag après su amaatee combat bu doon waa Pikine nag, yàlla nag yàlla may ndam. Waaye bii daal moom na xam ne moom vert rouge yee ko soxla, gaa yee ko soxla de, di ci ñaax Ama Baldé nag, parce que làmb ji moom moo ko jëlal boppam, te làmb ji xam nañ fi mu ko toll, xam na aussi fi làmb ji toll Pikinois yi ak ay soppeem. Il n'a pas droit à l'erreur. Yàlla na ko suñu borom suturaal, may ko ndam lu sedd guy la siège, incha allah. Ñoo ngi ci ginnaawam, takk ndigg yi.
Boy Niang moom ban taxawaay la taxawee si combat bi?
Taxawaay bi mu yàgg di taxawee rek mooy saa boo gestoo ci ginnaaw Boy Niang, ci ginnaaw Ama, gis Boy Niang mu taxaw. Boy Niang a été toujours constant et cohérent ci démarche am digganteem ak Ama Baldé wala digganteem ak waa Pikine. Loolu moom ñëpp mën nañ ko seedeel. Il a été toujours constant et cohérent. Loolu yàgg na saa date. Loolu mooy à chaque fois bu amee bis mu topp ci ginnaawam.
Kon le 16 mën nañ gis Boy Niang ñëw.
Waaw, mën nañ ko gis.
Ah waaw, ku feebar nu muy génne?
Ah, ku feebar du tane.
Kon tane na, kon kay dugal certificat de guérison.
Ko sànq sànq kay wax naa la ko, ah, ku feebar kay tane. Ndey ku may wala da ngaa bëggoon daal ñu ne la fi mu ne nii mi ngi toog ci chaise. Ah non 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 non.
Dama ne kon kay comme que def fa seen dem stade le 16 kay, kon kay mën a diggante mën a dugal certificat de guérison rek, xam naa dina tuus moom.
Danga ne ma est-ce que mën nañ koo gis?
Waaw, dañ ko gis, nga ne ma waaw.
Koo xaar ma ne la mën naa nekk wala mën nañ koo gis.
Na nga ne saa yu ñu gisee Ama Baldé, soo tourné gis Boy Niang, mooy la kon dina ñëw stade, nga ne ma waaw.
Waaw, déet, waxuma la waaw. Loolu dama ko conjugué. Xam nga nag ma laaj ne lan lañ mën a xaar ci taxawaayu Boy Niang, ma ne la taxawaay bi mu yàgg di taxawee rek, saa boo mosaana gis Ama, boo gestoo gis ko ci ginnaaw. Démarche boobu la, Pikinois la.
Kon le 16 dina ñëw kon Boy Niang.
Ah, bëgg nañ ko de. Damaa xamul nag lu yàlla lay dogal, su ko wér gi yaram maye incha allah dina ànd ak Ama, dina ñëw su ko wér gi yaram maye incha allah.
Li nga wax nii de moom su naree ñëw sax du ñëw, ndax daañu wax ne su ñëwee daañu wax ne kon tane na, kon mën na ñëw bëre si.
Ah mais non non, loolu ça n'a rien à voir ak loolu. Loolu ça n'a rien à voir. Gis nga mbër dugal fi certificat médical, am problème mu bët, teewut di dox ay soxlaam.
Ah, Eumeu Sène nga bëgg waxante.
Déedéet, maa ngi koy nuyu bu baax ëmma, di ko ziar suñu grand boobu. Mais ndey kuma li ma bëgg a rassurer nit ñi ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ci diggante Boy Niang ak Reug Reug mooy wallaahi azim, nañ ñaan yàlla suñu borom rek mu may ñu gudd fan ak wér. Làmb jooju ku ko yàkkamti tamit, prends ton mal rek en patience, incha allah.
Déet nag, bul wax na déedéet, loolu koy àla ku la àddina dina am, ndax nag ku jël avance moom fa jaa nga sëgg bëre. Gis nañ fi li nga xam ne moom mooy Ama Baldé, Modou Lo, parce que 4 ans toog di xaar, yàgg yàgg sa sëgg nañu bëre. Ñun kay lu ñu bëggoon kay nga assuré na ne balaa at bi di jeex Boy Niang dina wér si kattanu yàlla.
Maa mën a assurer sax ndax dinaa jeexal interview bi.
Si kattanu yàlla mu duñ ko jeexal, wax dëgg fa yàlla.
Yàlla waaw, yàlla naa ko jeexal ak jàmm. Xaw ma suba lan mooy xew, nañ ñaan rek yàlla suñu borom, yàlla daal defal ko jàmm rek ak xewal ak tawféex, loolu lañ.
Incha allah. Léegi nag nu ñëw si li nga xam ne moom mooy comportement mbër yi. Gis nañ fi li nga xam ne moom mooy Ama Neex génn fi, wax na fi lu nekk CNG. Est-ce que mbër noonu la war doxalee? Ak su fekkee sax amulu la metti, mais est-ce que am na ay kàddu yoo xam ne war na jëm si ay kilifa yoo xam ne ñoom ñoo jiite làmb ji?
Waaw, Ama Neex maa ngi koy nuyu moom tamit, di ko masaw, parce que vraiment ni ko dal tamit neexul, mais il faudra que mu xaw a ressaisir quoi, comme li nga wax, parce que àdduna mer dese sago aussi dafa am solo quoi, c'est très important. Te xam nga waxu léegi li ci garaaw mooy seen lii dafa bëri loo xamante ni daf ko yàq quoi. Bien vrai que am na lu bëri lu mu defar, te boo ci waxee rek day des. Donc am na wax yoo xamante ni su fekkente ne dem nga ba bëgg koo génne ci sa gémmiñ, vraiment war nga ko xoolaat quoi, parce que nit soo solee mbubb te jotu la, bu ko solal sa nawle quoi. Loolu aussi am na solo, parce que làmb ji ñoom ñoo ñëpp ñoo ko bokk, parce que mbër, CNG, kenn mënul dem bàyyi si morom, parce que mbër ñoo tax CNG nekk fi, mais CNG aussi daf fi nekk pour mbër yi. Léegi nag comme ay nit suñu bokkee dara te mënuñ koo séddoo, dañ koy jéem a waxtaanee rek quoi. Mais Ama Neex vraiment moom nit ku baax la, nit ku baax la, c'est un très grand champion. Mais nag malheureusement daal xam naa ne bii par règlement bi dafa dal ci kawam rek. Ñu ngi koy encourager rek di wax ne c'est pas la fin du monde daal, nañ ko waxtaanee rek. Àdduna daal nañ ko def joo gis ci nañ ko waxtaanee la war a jiitu maam.
Suspension 6 mois bi pour yow dafa diis wala dafa woyof wala ñu ko gënoon teg, waroon gën teg daan wala?
Déet, gën a teg daan mooy lan yow tamit nag?
Damay laajte rek de Kandji, man damay laaj rek de, damay laaj la nga may tontu.
Non, c'est que xam nga bu fekkente ne Tapha Kandji en tant que amateur, xam nga amateur moom bëggul mbër bu ñu suspendre honnêtement quoi.
Est-ce que bëgg na tey mbër bi doxalee comme ni Ama Neex doxalee?
Déedéet, xam nga mbir loo gis ci àdduna rek dafa am ay texte, dafa am ay règlement yoo xamante ni moo koy doxal ba sa biir kër. Yow am na loo xamante ni noonu nga ko yoree pour mën ko doxal quoi. Léegi nag loolu malheureusement muy Boy Niang Wala muy Ama Baldé wala muy Ama Neex. Saa boo demee nag ba wàcc ci yoon yi, dañ la Ah, teguñ ko ci yoon.
Boy Niang moom wàccoon na fi yoon. Ok.
Waaw, foofu laa lay wax, dama ne saa boo demee nag ba wàcc ci yoon bi, dañ laa war a nag rappeler waat à l'ordre, ne la eh ça va, yaa ngi wàcc ci yoon bi, tegaat la ci yoon bi. Waaw, loolu nag c'est valable pour tout le monde, waaw.
Ñu jeexee nag ak li nga xam ne moom mooy waa CNG. Ñëw nañ, gis nañ président bu bees. Naka nga gisee la fekk 2 weer yi, 3 weer yi kii di doxal, Malick Ngom, ça va quoi? Wala pour yow dafa gën a war a gën a, comme ñuy wax rek, dolli cere yokk ñeex?
Waa CNG daal, man maa ngi leen di tirer un chapeau. Waaw, parce que bi ñu ñëwee ba tey, gis naa ne am na fu ñu fekk làmb ji, mais am na foo xamante ni ñoo ngi ko fay bëgg a yóbbu, et c'est très important nag. Xam nga la personne de Malick Ngom, xam nga man dama mënul ma ne démb Ndey Kumba baax na, tey ma ne Ndey Kumba baaxul, parce que dafa am loo xamante ni nit ñi moom la ñu xam ci moom avant muy nekk président du CNG. Des fois sax nga jékki-jékki dégg ndeysaan kenn ku ne noo dañ leen di influencer wala yooyu, ma ne c'est mal connaître Malick Ngom, parce que man Malick Ngom, pour may wax ci moom loo xamante ni xaw ma ko, du ma jariñ dara, parce que Malick jariñu ma dara, man tamit jariñu ma ko dara, dëgg la. Donc man lu may wax ci nit rek, sama aqulaay taalaa laa ci, mais man gëm naa ne Malick du nit bi ñuy influencer, te gis naa ay nit ñu nekk ci ginnaaw Malick ñoo xamante ni billaahi wallaahi taalaay làmb apporté lu leen dara, te xaw ma xam naa ci ñoom am fula boo xamante ni bis bu ñu demoon ba gis ci Malick benn ñàkk fayda bi ak benn comportement bi, ñu bàyyil ko fa CNG am, dem kon ne nekk seen ay activité, parce que ay bénévolat lañ nekk ci CNG bi, apporté lu leen dara, xanaa lu dul ay critique wala des fois nit wax la ci loo xamante ni su duggul woon ak CNG bi nga nekk du la ko wax. Donc nag man li ci ëpp solo ma leen ciy ñaax mooy ñoom nañu doxal ak seen ultime conviction nag, ba pare di àtte seen aqulaay taala. Le reste, commentaires yi ak yooyu, les commentaires sont libres, sont libres. Sénégal munoo fi doxal mukk te nit ñi duñ la ŋaañ. Sànq moom laay wax, dama ne su fekkente ne waa CNG bii dañ fi bëgg a nekk pour di dégg lu leen neex wala di xool lu neex nit, bay boo ñu teel a bàyyi ñeneen ñëw. Ñoom nañu xam ne affaire bi du yomb, gars yi dinañ leen critiquer, gars yi dinañu leen saaga sax des fois, mais dara, yéen nekk leen ci li ngeen nekk rek pour dox, parce que làmb ji la ñu bëgg aussi vraiment ñu révolutionner ko quoi. Suñu sport national la boo xamante ni tey buñ ko yàqee, ñun ñëpp lañ ko yàqal, parce que ñun moom la ñu am. Bu dimanche jotee wala samedi, dañuy yàkkamti weekend jot ba ñu dem làmb. Donc nag soo koy defar nag, làmb nag dafa garaaw. Léeg-léegi da ngay doxal loo xamante ni dina arranger Maam Kumba, bu arranger Maam Kumba rek day tàccu ñaari loxoom dara, non danaan Tapha Kandji moo fi gën. Mais léeg-léeg nga teg ci Awa loo xamante ni loolu du ko arranger, mais te pourtant règlement la de, ñu ànd ak Awa yëpp dañuy jóg acharné wu sa kaw, te pourtant xam nañ ne lii ay texte la ak règlement yoo xamante ni du Malick Ngom moo ko bind. Moo tax communication bi dafa war a gën a yaatu quoi ci diggante entre mbër ak CNG de lutte bi. Mais xam nga foofu am na ku nekk seen diggante.
Mooy sa mag.
Non, le manager. Manager bi nga xamante ni mooy interlocuteur diggante mbër, CNG, promoteur bi. Ak ñi ma ko sañ a wax, daf ci bëri ñoo ci xamante ni peut-être seen niveau étude tollut foofu quoi, mais manager yi am na liggéey bu rëy bu ñu war a dolli ci diggante mbër mi ak CNG bi. Xamal leen aussi règlement et texte yi, boo defee lii, lii la ci fekk, boo defee lii, lii la ci fekk. Parce que lamb ji aussi, pour ñu doxal ko, il faut ñu teg ko ci yoon de. Même bu dama ne, même bu fekkente ne Boy Niang la te ñu xam Kandji li mu daj ci Boy Niang, dama ne na loi bi appliqué wu ci kawam dans toute sa rigueur. Personne n'est au-dessus de la loi. Lamb ji moom, boo ko bëggee defar, di nga yor moom ji koy président Alioune Sarr, mooy di def te doo wax. Waaye nag doo def lu anormal bien sûr. Lépp looy def mooy comme li nga wax rek, mooy comme li ma la wax sànq rek, na nga àtte ak sa aqulaay taala, parce que loolu aussi am na ci solo.
Comme sunu papa Palla mi wax rek, Papa Palla Diop, force reste à la loi. Donc Tapha Kandji, kontaan naa trop ah bi ma recevoir fii ki nga xam ne moom mooy Médina. Am na nag moom am sax président ki nga xam ne Diomaye gën a yomb, waaye finalement yem naa la kottu fenn rek ba ma jàkkaarloog yow. Man dama xamoon nag loo may dawee, waaye en tout cas daal kontaan naa trop tey jii ñëw fii nii, fekk si la fii nii, def ak yow benn entretien, nga leeral si kaaw ki nga xam ne moom mooy Boy Niang, leeral aussi, joxe aussi sa appréciation si combat Ama Baldé ak Franc, ak aussi lu làmb ji joxe. Kontaan naa trop, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, mais le plaisir est partagé. Xam nga yow moom, yow sama waay nga quoi. Yow li ñaan des fois dina gudd ba doo ko mën a tëb, mu gàtt ba doo ko mën a burux la. Mais am naa contentement trop nag vraiment jàkkaarloo waat ak yow, parce que yow sama jigéen nga, sama xarit nga. Ba pare bi nga ñëwee ci làmb aussi, vraiment yokk nga, wàññi woo. Fii nga ma fekk nag tey mooy établissement Kandji Frère.
Waaw, suñu mag nekk fii di Abdou Kandji, ma koy nuyu au passage, nga xam ne moo taxaw taxawaayu Baye Saliou Kandji, di ko ñaanal yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam. Di nuyu mon jumeau Kandji production, borom ETDR, moom tamit borom ñaari galon yi.
Yow nag moom ñaata galon?
Le porte-parole du CNG, di la ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, moom sama waay la. Di nuyu waa groupe ETDR, les experts, groupe WhatsApp, di ci nuyu gars yi dafa nekk ñëpp, ñoom Alaaji Mansour mu bàyyi ma Jama Diop, ñoom Abdou, ñoom Alaaji Abdou Bakhoum, ñoom Alaaji Jili Wade et tant d'autres quoi, ñoom président Gora Ndoye. Di nuyu aussi waa Médina fii nga ma fekk, nga xamante ni vraiment dama dëkk ak ñoom dëkkin bu rafet. Di nuyu waa Touba Daaru Rahman, foofa laa fekk baax wala fa la ñu fekk baax ba baax bëgg ñu faa fekk. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Serigne Modou Habib, xalif Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Di nuyu aussi Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne moo toog jataayu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, di ziyaare waat ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci màggal Daaru Rahman bi nga xamante ni moom la ñu jugee, màggalu Kazu Rajab bu Serigne Fallou bi ñu jëm aussi. Yàlla suñu borom def ñu fekk ko ak jàmm, dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Di nuyu waa Jolof, parce que ay Jolof Jolof lañ ñun. Waaw, di nuyu waa Ndaraame, waa Lonkaan, waa Coyeen, waa Bobi Siin, waa Koyande, fu Jolof Jolof nekk rek ak fu Kanji Kanji nekk, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp quoi, samay soppe, samay am di jàmm, di ziar waa Mboro. Maa ngi ziar aussi, maa ngi ziar waa Mboro, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. En plus di wax ne aussi ndey ku ma xam nga wax aussi yombul. Sama wax ji nag, képp koo xamante ni sentir nga ne offensé naa la ci, vraiment doonul woon jubluwaay bi quoi, maa ngi la ci baalu àq bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp lu ci jub aussi ci suñu borom la, parce que vraiment du sama intention quoi ma jug di wax di vexé nit wala dara. Dafa fekk rek dafa toll ne léeg-léeg am na foo xamante ni boo ci tollee wala nga nekk benn position bi, wax ji du mën a ñàkk. Mais wax ji sax, Yàlla xam na ne des fois du ñu gën a nag bilaay, parce que xam nga trop de communication rek tue la communication, te xam nga jamono dafa neexul quoi. Des fois mën nga waxee nii mais nit ñi déggee ko neneen, te xam nga man awma ci jubluwaay boobu daal. Di ñaanal ñëpp jàmm rek, di wax Yàlla suñu borom aussi gën a tàppe xol yi, Yàlla gën a tàppe xol yi, c'est très important, gën a defar jikko yi aussi. Ah Yàlla, li nga ma yéene, li ma la yéene, nga yéene ma ko.
Man de jàmm rek laa la yéene.
Waaw, loolu aussi.
Soxna bu baax.
Man tamit jàmm rek laa la yéene. C'est que loolu dafa am solo quoi. Xam nga Sénégal, xam nga man je me dis que ne ñun dañu bokk benn dénominateur commun muy Sénégal, drapeau bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc nag dañ fiy ñaan rek Yàlla suñu borom def fi jàmm, def fi aussi naataange, parce que réew mi bi naatee ñun ñëpp la naatal. Vraiment di nuyuwaat encore une fois.
Assistante bu ko.
Waaw, sama assistante bi Maam Faati, Maam Faati moom maa ngi koy ziar bu baax, moom de ku baax, moom sama siste la, moom maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di ziar aussi personnel EKF yëpp, établissement Kandji Frères yëpp, di ñaanal Yàlla suñu borom daal mi nga xamante ni moo am jàmm, te comme jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu suñu borom jàmmal. Waa team deuxième heure bi maa ngi leen nuyu, di jël nuyoo bi teg ko ci loxo Toumani ak docteur Gilles, waaw, ñu séddaleel ma ko gars yi ñëpp vraiment.
Kontaan nañu, jërëjëf Awa Fall.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor, jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee parcelle lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.